Ce cheikh détient une puissance innée dont la raison n'arrive pas à appréhender la source. Nee naa souvent ñun de te ni mu ko jeexale ne: je sais que les hommes, les prophètes et les hommes saints qui ont mené des guerres saintes l'ont fait sans détenir la moitié de la force dont détient ce cheikh. Waaye nee naa bu ñëwee rek wax loolu, neex na lool, rëy na lool, waaye day manqué. Ndax li tax mu wax loolu mooy tubaab bi saa bu mësaan dem ba ñàkk pexe si ku mu bëgg a faagaagal, bu ñàkkee pexe, Antoine Leselve lay yónni. Moom mooy nekk toujours le dernier rempart. Te saa bu mësaan a ñëw, day am li mu bëgg, da koy am. Képp ku tubaab bi jéem si yow dara ba sonn mënul, Antoine Leselve lay yónni. Te Antoine Leselve, saa bu ñëwee, balaa muy dem, la mu bëggoon moom dana ko am, dana faagaagal ko, dana ko faat wala mu yàqal ko. Antoine Leselve foofu nag bett na nu nekk Sëñ Tuubaa njaareem, bett na ko nu ne. Bët dajji na bunt fekk Sëñ Tuubaa toog, tëb na tëb nay sàkket fekk Sëñ Tuubaa, lu ne nu ne bett na ko Sëñ Tuubaa. Mag ñi dem ba metti woon leen ba koy wax sëriñ bi naan ko kii de boo nu bàyyi woon ak moom sax ñu jëflanteeg moom, ndax moom ñàkk wargam bi mu la ñàkk war ma. Sëñ Tuubaa daa muuñ ne leen: ndax de li may lii setal sama diggante ak tubaab bi si moom mii lay jaar. Bett gi mu doon bett Sëñ Tuubaa si situation bu nekk, te mësta am une situation contraignante wala une situation ne da nga fay jógee ne ah, sëriñ bii de xeeb nañ ko. Ba mu demee nag ba sonn, moom moo bind loolu témoignage boobu, daal ne: ce cheikh détient une force innée dont la raison n'arrive pas à expliquer la source. Mu ne: je sais que les hommes, les prophètes et les hommes saints qui ont mené des guerres saintes l'ont fait sans détenir la moitié de la force dont détient ce Cheikh Ahmadou Bamba. Kon Sëñ Tuubaa moom, bu dee moom rek la, moom lépp sotti na. Kon dañuy attaquer le dernier point, le dernier sous-thème nga xam ne Cheikh Omar Bamba Diop moo koy def, muy le modèle économique mouride, particularité am, efficacité am, Cheikh Omar Bamba.
Ala alihi wa sahbihi wa barik li bi jaayihi fi nutqi wa fi xati wajal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Maa ngi njàlbeenoo rek ñaanal Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, sama borom sàmm ko te aar ko ba mu àggale mébét yu rëy yi mu am yëpp ci islaam. Di nuyu waa Mawaahibul Akyaas, ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu may occasion bi ñu war a daje ak sunu ay bokki taalibe ngir waxtaan ak ñoom ci li ñu bokk te mu gënal ñu lépp, mu yoonu murit. May ziyaare bu baax bokki taalibe yépp, su ma ci tuddee sëñ Mën Njaay Fay ak sëñ Moustapha Keita mu doy. Waaye di ziyaare rek bokk yi nga xamante ne ñoom laa bokkaloon panel bi, Cheikh Ahmad Bamba Thiam moom it ñëw ci ay points sensibles yoo xam ne day interpeller murit boo xamante ne day dund à l'ère du numérique. Bu ngeen demee ci Alxuraan, da ngeen fekk Yàlla di wax naan: min alladina haadu yuxarrifuuna al kalima an mawaadiihi. Ñi nga xamante ne ñooy juif yi, te booba ñooy lobby bi gënoon a puissant ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañuy travestir message yu Alxuraanul karim. Kon def yitte ci wàllu digital jëm ci liggéeyal sëriñ bi farata pire la. Ak donte moom waxoon na ne: wahab li waliyahab bil ankabuuti kullama yasurruni bi baqaa'in sallima. Yàlla, Yàlla nag ma may ci barke ba ankabuut lépp loo xamante ne damay bégal, waaye nag na nga jaar ci ankabuut saxal def ma sama liggéey ak sama mbir nekk di lu sax ci kaw suuf, di lu éternel. Mu mel ne ankabuut ba mu koy wax foofa ca Taysirul Asir, ma ne soon na cee dégg ne suratul ankabut lay wax. Waaye bi ñu demee ba àddina indi lënd gi, internet, World Wide Web di tekki ci appellation yu njëkkee sax al ankabut lañ daan wooye internet ci arab. Day wane kon Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasulullah waxam joojee mën a son na caa dégg ne mooy tey taxawaay bu am solo bii nga xamante ne bokk yi am nañ ko ci internet bi, muy ankabut. Bu julli gi jeexee rek, tasaaroo leen ci kaw suuf si, ngeen di dem sàkku ji ci xéewal Yàlla yi. Loolu moo tax ngay gis Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasulillah nag différence am ak booleem ñi nga xamante ne ñoo ko fi jiitu woon. Ndax nag dafa am benn kilifa diine gu mos a wax Cheikh Abdou Lahad ne ko: man ni nga déggee Alxuraanul Karim damaa jaaxal. Cheikh Abdou Lahad ne ko: ah, ndax xam na képp kuy wax nag kala ko jege moo la koy gën a dégg.
Loolu moo waral Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasul déggin wi mu am ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, déggin wi mu am ci islam nekk déggin wu singulier, waaye dégg nekk déggin woo xamante ne déggin wu inclusif la, woo xamante ne day dugal boolem fànn yi nga xamante ne day tax nit ki texe ci kaw suuf, maanaam avoir la félicité, avoir vivre en harmonie sur terre et vivre en la félicité sous terre. Loolu moo tax boo ñëwee ci sëriñ bi, da ngay fekk nag boolem ñu ko fi jiitu woon, lu bari li ñu doon prendre en charge ca yoon ya leen Yàlla joxoon. Liy wane ba tey ne njàngalem sëriñ bi mooy njàng mi gën a adéquat ak doomu aadama, mooy njàng mi gën a dëppoo ak nit rek ci kaw suuf. Mooy beneen njàng beneen moo mën di jël, benn relation rek lay prendre en charge, mooy la relation verticale diggante doomu aadama bi ak Yàlla. Su ma bañut woon a dugg ci ay détails, dinaa dugg ci boolem turuq suufiyee yi nga xamante ne ñoo ko fi jiitu woon. Kenn ku nekk lay déterminer la mu doon, maanaam relation verticale rek la, mooy diggante doomu aadama bi ak Yàlla. Te it benn jamono rek nga koy sentir, mooy bu nekkee en pratique di jëfandikoo tarixa ba mu nekk ci ngay xamee ne mi ngi ci tarixa bi. Waaye bu ci jógee, amul identité, amul discours, amul dress code, amul, bref, amul civilisation boo xamante ne mooy accompagner dogme bi nga xamante ne moom la doon jaamoo Borom azza wa jalla. Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasulullah nag, li mu indi day prendre en charge la relation verticale, nga xamante ne da lay deñ sa ci jaamu Yàlla exclusivement, jaamu Yàlla te doo ko bokkaale ak dara, jaamu Yàlla te dëppale ko ak tawxiid, jaamu Yàlla dëppale ko ak sunna Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag mu am beneen surprise boo xamante ne moom la rawee ku dul moom, mooy nag dafa prendre en charge les relations horizontales, mooy li nga xamante ne mooy muamalaat yi ak liy jagal nekkinu doomu aadama ci kaw suuf. Loolu moo tax boo ñëwee sax ci wàllu liggéey bi nga xamante ne mooy jur économie mi ñuy waxtaane, moom Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasulillah du wax baatu amal bi nga xamante ne moom la ñu baaxoo dégg. Ndax boo demee ci casino yi, ñiy gérer machine à sous yi, ñoom dañoo jàpp ne ñëpp ci amal lañ nekk, ci travail lañ nekk. Soxna yi nga xamante ne dañuy bu guddee dañuy sol lu gàtt dem ci corniche bi di jaay seen bopp, ci wàllu dañoo jàpp ne ci amal lañ nekk, ci liggéey lañ nekk. Moo tax Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasulillahi mi nga xamante ne ak ñëwam dafa day xaw a frôler révélation, même dans le choix, dans son choix sémantique, da ngay fekk maanaam finesse boobu muy am. Looloo waral du wax mukk al amal, al kasbu lay wax. Kasbul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xeyri wahami. Nga daal di gis kon noonu mu commencé jox yitte mooy aspect bi nga xamante ne mooy wàllu les relations horizontales. Ndax rabbi asaabaka bil himmati mooy pëkk pëkk nit ñi, yéegal leen level bi ci fànn yëpp, def leen yitte ju mata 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 mat ci àgg ci Yàlla. Waaye bala ngeen a àgg ci Yàlla, ndax nag nit du machine boo xam day jékki-jékki rek catapulte boppam àgg ci Yàlla, déedéet. Dafa am sayru boo xamante ne ci la war a jaar, soxla énergie yoo xamante ne moom la soxla ci yaramam ngir mën a dox doxin woowu nga xamante ne moo ko mën a àggale ci Yàlla. La cay jiitu mooy doomu aadama mënta ñàkk lekk, mënta ñàkk naan. Te képp koo xamante ne day lekk wala muy naan lu xaraam, aw doxinam ci Yàlla du gaaw. Yaa ayyuha rusul kulu min at-tayyibaati wa amalu saalihan la Yàlla wax. Lekk leen lekk yu yiw yi ngir ngeen lekk gu dagan gi, lekk gu lew, ngir ngeen mën a jëf jëf ju dagan. Loolu moo tax Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasulullah day def yitte ju mata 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 mat ci wàllu liggéey. Waaye nag ci benn liggéey boobu, ana moom lu mu koy wooyee mooy kasbul xalaal, mooy fàggulu lew, fàggulu lew. Ci tool bu rëy bi nga xamante ne ci la nekk, muy toolu tasawuf, am na déggin woo xamante ne ñi ko fi jiitu woon moom la ñu amoon ñoom ci tasawuf, muy wéeru ci Yàlla rek, toog di xaar, nekk ay nit ñoo xamante ne ay consommateur passif la ñuy doon. Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasulullah ne leen nag loolu mënta nekk. Waalam bi anna al kasba laa yunafi tawakkulan fala taku za itlaafi. Bu leen jàpp ne nag wéeru ci Yàlla dafa wuuteeg nga xëy dem ca marché ba daani sa doole. Bu leen jàpp ne dafa wuuteeg nga xëy suba dem ca tool ya daani sa doole. Tasawuf bii ngi woote amul benn contrariété ak acte yooyu nga xamante ne mooy tax sa nekkin ci kaw suuf dagan. Mel ne kon principe bi nga xamante ne moom la mutasawifoon yi mbubboo woon sax ci ak njàlbeen, day ñëw di ko daj, indi maanaam le soufisme actif, mooy wéeru ci Yàlla, jox lépp sa borom, waaye nag góor góor la ba am autonomie boo xamante ne mooy tax nag kenn du na sañ a nekk sa directeur de conscience. Ndax nag képp ku la mënal, képp ku la sañal, képp ku la mënal sañal la. Loolu moo tax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulillah, dès l'aube du mouridisme, maanaam mu commencé di jañse taalibe yi ci ñu wuti seen autonomie. Waaye nag wuti googu fenn rek lay jaar, mooy ci wàllu sàkk lu lew. Ci noonu ngay gisee moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulillah muy joxañ rakam ju mag ja, jëwriñam Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti, naan ko: wa fi zarai ruuxul xalqi in kunta aqilan wa fihi imaadu diini lil xorri wal abd. Sëriñ bi, sama borom da ko privilégié ba nga xamante ne maanaam ni mu nekkee en avance ci góor Yàlla yi, même buy def un discours intellectuel wala muy def énoncé d'une politique économique, da ngay gis ne moom day nekk en avance de loin sur la société. Ndax xam ngeen ne tubaab yi ñoo dem ba mbay ñu tudde ko le secteur primaire. Avant ñu koy tuddee le secteur primaire, sëriñ bi tudde woon na ko, joxañ ko Cheikh Ibrahima Fati borom daal ma ne ko mbay mooy li nga xamante ne mooy garantir autonomie doomu aadama. Sëriñ bi dafa am yitte ci ñu moom suñu bopp, parce que soo moomul sa bopp, fi ñu toll bari na lu ñuy naqari ci programme télévision yi ñuy gis, bari na lu ñuy naqari ci ay courant de pensée yu bees yu dugg ci réew mi. Institution Bretton Woods yi ñoo ñu koy imposé, parce que ñoom ñoo ñëw indi seen xaalis. Ku indi sa xaalis, ku la jox xaalis nag teg la programme ba ko neex. Xam naa ay nit ñoo xamante ne seeni wajur ñoom ñëpp ci tasawuf la ñu nekkoon, tey jii maanaam ay wahabiyuuna la ñu, te la ko waral mooy xaalisu wahabiyuuna ya ñuy lekk rek moo waral maanaam ñu obligé leen ci ñu soppi seen pas-pas. Kon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulillah, pour façonner nit kooku nga xamante ne moom la soxla, muy nit ku polyvalent, kooku nga xamante ne day maîtriser addinaam, nekk muslim xaqan, nekk murid saadiq, nekk citoyen engagé, nekk nit ku polyvalent koo xamante ne foo ko man di teg mu mën faa assurer xilaafatullahi fil ard. Kooku nit lay doon koo xamante ne dañ koy former ci mu autonome économiquement d'abord. Ginnaaw nag nit ñi dañoo war a autonome ci ay jaaruwaay lañ koy jaarale. Ñii dañuy commerce, ñii dañuy bay, ñii ay métier loxo la ñu yor. Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasulillah ni mu démocratiser, ni ñu ko leerale léegi wàllu njàng mi, ne xam-xam ndeysaan Cheikh Mountakha ci dégg gi mu dégg sëriñ bi moom da koo gàttal ci xam-xam jombul kenn, xam-xam jombul kenn rek la wax. Mu englobé boolem li sëriñ bi doon li nga doon expliquer ci démocratiser wàllu xam-xam. Waaye sëriñ bi ci wàllu liggéey loxo noonu la ñëwee moom di ko démocratiser. Bi mu ñëwee, ñi nga xamante ne ci zahir ñoo nekkoon ci kaw pyramide bi, ñoo nekkoon doomu soxna yi. Doomu soxna mooy koo xamante ne xam-xamu téere rek képp lay jàng, su amee leneen lu mu cee boole bay lay doon. Waaye xam-xamu loxo moom, maa ngi fàttaliku am na sama doomi tey joo xamante ne jamono yi may wut soxna, pour wax la ne loolu lu ancré la ci société wolof, dana ma maanaam bul booy takk bul takk way xarala, maanaam bul takk koo xamante ne dafa xam ci damay bañ a wax baat yi ndax dafa xaw a choquant, mais bul takk way xarala mooy bul takk koo xam dafa am métier loxo, maanaam uude wala tëgg wala xeet yooyu. Nga xool esprit boobu ni mu delloo ginnaaw. Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasulullah ci yeesal njàngalam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom dafa ñëw inverse la tendance. Doomu soxna yi nga xamante ne ñoo fekkoon daan liggéeyee bind ak maas, mu jël leen yóbbu leen ci xam-xamu loxo. Sëriñ Xaasim Mbàkke moom sëriñ Afiya, sëriñ Modou Mamoun moom maam Cheikh Anta. Sëriñ Modou Mamoun wax na ne léeg-léeg nit jox ko ay dàll wala ay maxtu wala ay jaafire, bu ko xoolee du ci bëgg dara, ndax day xam ne kii dëgg-dëgg maa ko dàq. Te moom ci cosaan ci ab juddoom wur woon a ëw. Fekk ku mel ne Cheikh Marouba, fekk ku mel ne Cheikh Makhtar Xarilaam, fekk ku mel ne Cheikh Massamba Diarra Mbaye, ci cosaan am fan leen doon catalogué, mu ne leen déedéet, am ngeen droit yéen tamit transféré, transhumé dem ci beneen sphère bi, daal démocratiser wàllu métier yi.
Maanaam wàllu kasbul xalaal, dóor weñ ngir am xéewal, ñaw ay der ngir am xéewal, loolu deesu ko takk ci diw ni la sant wala naa la sant. Tuur saw ñaq la dagan na la ci ñëpp am droit, na ko ñëpp def. Moom Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasulillah. Waaye jigéen ñi nga xamante ne dañ leen a relégué woon au second plan, jàpp ne waruñoo def dara lu dul nekk ñoom it ay consommatrices passives, sëriñ bi loolu ci ak nekkam njaareem ci la ko dindi. Soxna Faati Xujja moom sëñ Mbàkke Kajoor mooy wajur soxna Mbenn Ngaabu. Xam nga Ngaabu lañ ko féetale woon ca tafsir Xaali Baaba Jaxumpa, mook mbokkam ma sëñ Mbàkke soxna aan. Sëriñ bi moo yëkkati woon xaalis ci boppam jox ko muy def teinture, di cuub ay baxa di ko jaay. Loolu soxna Mbenn Ngaabu bokk na ci ma entrepreneur jigéen ñi nga xamante ne ñoo jiitu ci Sénégal ci wàll woowu. Soxna Muslimatu mi nga xamante ne mooy doomi sëriñ bi, moom it ci digg njàngalem sëriñ bi, lii ñuy woowee transformation céréalière, bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo ko njëkk a def ci jigéen ñi. Parce que nag ab société, li nga wax ne un modèle de développement économique endogène, su fekkente ne dafa am évolution wala bokk développement en dents de scie, am couche ci société bi ñoo xamante ne ñooy développé, am ñoo xam ne duñ développé, loolu day tax maanaam su communauté bi du mën a ànd jóg, ndax toujours ñii dafa am gap bu ñu war a combler ñii, te loolu day wàññi seenu dox. Moo tax sëriñ bi day bëgg ñëpp àndandoo di dox. Moo tax ni muy joxe yitte, ni muy joxañe Cheikh Ibrahima Fall liggéey, joxoñ ko Cheikh Mandoumbe, joxoñ ko Cheikh Ibrahim, noonu la koy joxoñe soxna Faati Xujja, noonu la koy joxoñe soxna Awa Sarr, noonu la koy joxoñe jigéen ñi nga xamante ne ñoo nekk ci këram. Ci wàllu fàggu lu lew, jamono bu nekk am nañ ci ay résultats yu mag a mag a mag, ndax ba ci retombées économiques yu baax mooy waral nit mën a toog, mën a jàng. Waaw, doon na doy ngir tontu ñi nga xamante ne dañoo am, dañuy nourrir un complexe d'infériorité par rapport au blanc. Waaye ñi nga xam ne it dañuy nourrir un complexe d'infériorité par rapport à l'arabe, mu ne leen: fa laysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa su al fahmi. La noirceur de votre peau n'est point gage d'aliénation ou d'ignorance. Loolu dañ murid yi dañ koy réussir ba nga xamante ne léegi màggale murid yëpp boo demee fa tabaarakallaa, surafaaw yi nga xamante ne bëgg bëkki dem ñoo daan ñëw. Am nañ ay, am na béréb yoo xam ne bu ñu fa mosaan dem, ay pratiques yu doy waar sax yoo xamante ne complexe rek ko waraloon. Réew mi dafa naqaree waxe léegi, looloo tax léegi boo demee ci màggale murid yi fa tabaarakallaa, foo dem, foo ne cuub diir bu gàtt rek da ab sërif dina la fekk ak wala boog yeneen naar yu wuyoo sërif ñëw, ñu di leen jox ay xéewal. Lañ daan wut ci ñoom démb ak bërki démb, tey ñoom ñoo koy wut si kër Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasulullah. Te loolu décomplexé maanaam nit ñi ñuul ñi ba amatuñu problème mu ku ñu gis nga weex ñu naan la yaaram. Déedéet, xam nañ ne yaaram ajootul ci ab der bu weex. Yaaram engagement la, yaaram himma la, yaaram ragal Yàlla la, yaaram dëppoo ak sunna Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Léegi ñu far ko séddale ci seen biir. Ku baax kun gis rek ne la yaaram, ku baax kun gis rek ne la yaaram. Loolu lépp bokk ci maanaam yi accompagner civilisation bi nga xamante ne moom la sëriñ bi indi. Ndax civilisation, da ngeen di koy saraan sax télévision, li ñuy wax la culture urbaine. Ci jamono France ca bu njëkk, dans les années 70, amoon na la ñuy wax le verlan. Bu ñu demee diir bu gàtt ci la rap ak R&B juddu États-Unis. Kon maanaam am na langage boo xamante ne moom la ab civilisation bu nekk di colporter. Ñun nag sëriñ bi ci yar bi ak teggin yi nga xamante ne moom la ñu mooñaale, dañoo am langage bu xamante ne bu polyvalent la, langage bu am teggin boo xamante ne doo ko wax kenn muy mer. Amul kenn ci réew mi koo xamante ne même ñi dul jullit, soxna soo gis ne ko soxna si, même bu dul jullit du la ne du ma soxna si. Sëriñ bi koo ko mën di wax, même bu dul jullit du la ne la du ma sëriñ bi. Muy langage bu polyvalent bu ànd ak ay teggin. Waaye loolu lépp di dellu ci Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasulullah, naka lay waajale nit ki. Ndax nag économie bi ñuy waxtaanee, maanaam ay nit ñooy nekk acteurs yi.
Nit ñooñu bu boo réussir spécimen doomu aadama bi nga bëgg ba mu mel ni nga bëgg rek, maanaam foo ko teg ci kaw suuf si rek ne ko famshu fii manaakibihaa, mën naa góorgóorlu ba sàkk lu lew ci kaw suufu Yàlla si. Ci noonu ngay fekkee mu naan ñu bu leen soxlawoo lu dul xam ak wattu. Waaye nag am lu am solo lu mu wax naan wajtanibu majaalisa shaqaawa, na ngeen moytu bu baax a baax nag jotaay yi nga xamante ne day texee dil, jotaay yu texee di yi. Jotaay yu texee di yi nag bu njëkk kasak la woon, laawaan la woon, taaxuraan la woon, béréb ya ñuy sànki waxtu la woon. Waaye léegi nag dafa am beneen majlisu shaqaawa bu bees boo xamante ne dafa am, mooy derrière ton clavier wala boog dans les réseaux sociaux. Kenn ku nekk rek yaay def sa choix, tànn ban majlis ci biir réseaux sociaux yi yow moom ngay fréquenté. Ndax ñoom Cheikh, ñoom jëwriñ Cheikh Moustapha Keita ñu nga fay coordonné lu am solo lu jëm ci daayira bi ak yoon bi. Ku ca nekk yaa ngi ca la baax. Képp koo xamante ne nag da ngaa dugg ci groupe boo xamante ne dañ fay wuññeente ay awra, wala boog ngay dugg ci site yoo xamante ne la nga fay seetaan baaxut, na nga xam ne sëriñ bi mi nga wax ak yow ci naan la na nga teet majlisu saqaawa. La ca topp mooy oisiveté. Amal batalatu wa tadyiu l umru bi gayri ma yaani daauhu yadurru. Sëriñ bi dafa wax ne l'oisiveté, toog te defoo dara. Te loolu nag dafa bari ci tariixa bi fi mu toll nag, ñoo xamante ne maanaam li sëñ bi jàngale ci kasbul xalaal dañoo lànk, ñoom it jóguñu dem ca bëgg a yem ci jaamu Yàlla yi rek, xasida yi rek, jotaay yi murid yi rek. Dëgg la, yooyu baax na, waaye dem wuti autonomie nag ba li sëriñ bi xalaat ak li mu bëgg nga mën koo jëmmal ci xaalis, ah loolu baax na de, loolu baax na de. Moo tax sëriñ bi ne oisiveté ak sànq sa dund, tadyi'ul umru, mooy perte de temps, di yàq sa temps ci loo xamante ne amalul la njariñ, amalul communauté bi njariñ, te du la ko amal fii, du la ko amal ëllëg. Loolu it sëñ bi nee na loolu ku ko def na nga xam ne tawat la joo xamante ne day lor. Bi sëriñ bi nag jaaree fii mu jaar, théoriser façon économie bi nga xamante ne moom la bëgg, wan ñu canaux yi nga xamante ne mën nañ cee jaar ngir loola am, yan résultat la ñu jural? Résultat yi ñu jural mooy ñu am une société résiliente, société boo xamante ne du fléchir à l'épreuve des crises économiques mondiales, waaye société boo xamante ne seen pas-pas tamit du fléchir à l'épreuve des intempéries à connotation sectaire. Ndax bu ñu xoolee réalisation bi, murid yi sax yàgg nañu def ay réalisation yu rëy te am maanaa. Par exemple, bu ñu jëlee kaw Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti, maanaam wàllu dund bi fi sëriñ bi jógee, am na jamono yoo xamante ne dafa manqué woon. Wax nañ ne génn góor rek moo amoon am sàqum ñett moo xamante ne daa wax ne sama sàqum ñett mi mayee ma ko, lépp ma ko, joxe ma ko addiyee, dama ko jaay. Ku am xaalis ñëwal jënd, ku amul xaalis bàyyil ma ko fi. Wax nañ ne sëñ Mandumbe moo jox borom Daaru Muxti la mu jëndee sàq moomee. Waaye mu jëlee ba mu tiimee dugub ji dana su fekkente ne liggéey rek mooy maye ab dund, ñun dutu ñu ñàkk ab dund. Ci njàngale mi ko sëriñ bi jàngaloon ci wa fi zara'i ruuhul xalqi in kunta aqilan wa fihi imaadu diini lil xorri wal abdi. Da ngay xool sëriñ bi corrélation bi mu def ci développement économique ak taxawal diine, imaadu diin. Loolu lépp di jox importance ci murit bi ni mu war a yittewoo am xaalis, waaye am ko ci anam bu dagan te fas yéene koo dugalaat ci lu dagan. Cheikh Ibrahima Faty jóge na ci sàqam ñett moomu ba xëy suba Sénégal gépp mu lebal leen jiw. Boobu Sénégal gépp li ñuy jëfandikoo ci aw jiwu 60 tonnes la. Cheikh Ibrahima Faty moo ko lebal réew mépp. Bañ demee ba di ko fay ci njàngalem sëriñ bi it, ci def te Yàlla tax, ci engagement citoyen, da leen wax ne man kuy am ak a ñàkk duma leblanteeg moom, sama borom azza wa jalla moom laay leblanteel. Waaye it dem na ba nekk le 129e agriculteur ci Afrique, ci AOF, Ak Guyane. Te ngeen gis fa mu déparé. Loolu day wane njàngalem Cheikh Ahmad mu mel mu. Te diggante boobu diggante la boo xamante ne histoire bari na nu mu soppaxndikoo ci jamono, rawatina ci ñoom, ndax ñoom ay prisonnier lañu wala ñu représenté ab prisonnier, nekk ay sujet français, amuñu grade ñu leen di woy citoyen français. Les sujets français étaient corvéables à souhait. Ànd ak loolu lépp terewul ñu réussir lu ñu réussir ci wàllu mbay. Ànd ak loolu lépp terewul ñu réussir lu ñu réussir ci mise en valeur, exploitation de la terre. Diggante boobu, diggante bi yoonu murit sosoo ak bi sëriñ bi demee ci géej gi ak bi mu delsi ak bi mu nekkee njaareem ak bi mu ñëwee Tuubaa, diggante boobu li fi murit yi sanc ci ay dëkk ci biir réew mi kenn xamut nuñ toll. Te it dëkk yooyu ñu doon sanc, lenn rek moo leen fa yóbboon, mooy kasbul xalaal, maanaam fàggu ji lu leew ngir économie yoon wi mën a avancer. Waaye lan li tax ñu réussir ko nag mooy pas-pas bu dëgër boo xamante ne jamono mënta metti mukk ba soppi loo leen xalaat. Bañ gëmee sa Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasulullah, dañoo gëm luñ ca gisati mu jaral leen. Waaye biñ demee ba sëriñ bi ci boppam nag ñëw di illustré waat ba tey wàllu autonomie ak ni mu amee solo ci communauté bi, nga xamante ne sëriñ bi ci zahir mu ngi fi waaj a jóge, waaye war nañu fee bàyyil loo xamante ne ba ilaa yawmi diin duutuñu soxla di tàllal suñu loxo kenn. Ci la woote nag liggéey bu rëy bi ci njaareem, muy jumaa ji, ne na ñëpp indi kenn ku nekk 28 francs, 28 francs or, 28 xaalisu ngurdu. Docteur Khadim Bamba Diagne ci téereem bi mu mujj bind, bi mu ko convertiré, dafa wax ne su doon jamono bi benn dërëmu ngurdu bu nekk mi ngi taxawee 150 000 francs CFA. Te booba tubaab bi mi ngi laaj impôt 1 franc et il peinait à regrouper les impôts. Sëriñ bi di laaj 28 francs, te maanaam il fit une ruée vers Diourbel. Mu mel ne kon sëriñ bi jàngal nañu foofu ne ëllëg gi si biir lépp luñ soxlaate ci suñu bopp rek, nañ dem góorgóorlu ji ba am épanouissement économique bu ko mate, waaye ñu taxawal ko suñu bopp. Waaye nag bi fi sëriñ bi jógee nag ñibbi Tuubaa, Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasulillah bu jógee jamono nit ñi faaw ñu gàgg, ndax kenn dootul déggati xaar leen ma laaj ko Yàlla, kenn dootul déggati xaar leen ma laaj ko Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kon léegi li fi des mooy dégg am njàngaleem, dégg ay joxoñam ngir mën caa jaar réussir liñ bëgg. Première crise économique mondiale ñëw des années 29, dajanteeg Cheikh Mouhamadoul Moustapha war a jëfe ndigalul Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasulillah. La communauté est mise à l'épreuve, la communauté est mise à l'épreuve. Bu ñu déggee Serigne Touba dañ leen réussir lii ñu bëgg, bu ñu déggul Sëñ Bamba dañuy échec. Loolu moo tax Cheikh Moustapha kenn du moom. Cheikh Moustapha kenn du moom, mooy ki nga xam ne damay wax ne ku dul moom da ngaa jiite yoon wi, waaye samp yoon wi moom Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko def. Ci am leadership boo xamante ne li sëriñ bi yilifoon lépp nga mën leen a yilif ci seeni mbubb ak seeni statut yu wuute. Bëgg de mu am na suñu mbokk taalibe baax sëñ Fallou Sène bind na jumaay Tuubaa mooy jumaa ji nga xamante ne l'unique mosquée au monde boo xamante ne bi ñu koy tabax, condition bi moo nekkoon tout d'abord ñu créer voie ferrée bu 50 kilomètres, voie ferrée boo xamante ne état du ko def, royaume du ko def, une petite communauté minoritaire dans le pays ñoo ko war a taxawal. Waaye nag dégg njàngalem Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasulullah moo waral mag ña réussir raay ba, def ca lañ ca def ci sacrifice économique, def ca lañ ca def ci ay sacrifice humain ba xëy taxawal lañ bëgg. Ndax nag loo gis ci àddina mu samp rek koy samp. Murid yi li leen sëñ Tuubaa bàyyee lañ la gënoon a néew ci lañ ca mën a def mooy seeni bakkan. Xam ngeen ne ndokk ak gasum raay mi la ca des kenn xamul nuñ toll. Waaye ñu gis Cheikh Mouhamadoul Moustapha, maanaam ci sunu modèle de développement économique bi nga xamante ne toujours moom la yoon wi di inspiré ak ni ñu institué toole àllarba yi, loolu day ñëw di ca dugg. Ak it en 1922 amoon na contingent de murit boo xamante ne sëñ Babacar Ndiaye Cargaan moo ñëwoon ci sëriñ bi ne ko dama leen a bëgg a ñaanal ndigal, bu noor bi jotee ñu dem Ndakaaru nooraan di yaxantu, ndax ñoom ñëpp buñ fi nekkee ci noor bi it ñu néew lañ ci soxla. Sëriñ bi nangul ko ko waaye dénk ko ba tey ci kasbul xalaal, parce que bu xalaal duggee rek barke day dugg. Sëriñ bi dane ko jox nañ leen ci ndigal, waaye buñ demee nañu fexe ba maanaam la ñuy am lum ndaw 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 par rapport ak lañ cay fournir ci ay effort, bu daganee rek, bu lewee rek, buñ découragé, nañ continuer ca loola. Maanaam mooy la petitesse du gain par rapport aux efforts fournis, bu mu tee murid bi di continuer fournir ay effort. Li ngay gagné lu mu ndaw ndaw ndaw, waaye ni nga koy gagné dagan na te lew na, bu mu tax yow murid bi nga dellu gannaaw, fonceel, ndax barke rek moo am solo. Toole àllarba yi, seex si murid yi nga xamante ne ñoo njëkk ñëw Dakar, ñoom ñëpp ñu ànd def benn synergie autour du xalif des mourides, muy lu am solo. Mooy ginnaaw bi ñu amee doctrine économique boo xamante ne bu solvable la, bu def ay résultat la, liy tax mu am njariñ mooy ñu réunir ko nag, def synergie autour d'une parole unique, autour d'une personne unique, autour du khalife général des mourides. Loolu moo tax maa ngi woo sama bokki taalibe, lépp luñ man ci waggar Cheikh Mouhamadoul Mountakha nañ ko def. Sëriñ Muntaxa mooy suñu doole, Sëriñ Muntaxa mooy suñu directeur de conscience, Sëriñ Muntaxa mooy ki nga xamante ne waxam bu daanoo amul waaye, amul dama foogoon ne, amul dama yaakaar ne. Ni ko Sëriñ Atou Diagne waxee, dañ koy, bu ñu joxee ordre dañ koy exécuter méchamment. Loolu mooy tax ñu am résultat. Doctrine économique mouride boobu moo waral le point culminant de Dakar, benn murid tabax ko, ko ñuy wax Serigne Babacar Kébé. Doctrine économique mouride boobu moo waral fii ñu nekk tey. Ah, docteur Abba Mbaye bu Saint-Louis day wax ne dafa mel ne le franc mouride dafa bokkut ak le franc CFA, parce que le franc mouride 25 milliards ci lañ tabax édifice bu toll nii, building administratif 40 milliards ñoo ngi ko cay def. Ba léegi ni maa ngi romb ay échafaudage ci bunt bi mënta pare. Xëy na kon esprit ak lettre moo wuute la ñaari liggéey yi, moo waral bii mën a réussir ci temps record ak somme bële, te kee moom ça tarde à prendre forme. Waaye doctrine économique boobu bii nga xamante ne mooy waral développement endogène, moo waral Touba en 1980, en 1888 mu nekk benn todi ak mbépp moo fa nekkoon akub jànk bi ko sëriñ bi di sanc. Une seule fois centenaire, mu nekk la deuxième ville du Sénégal sur le plan démographique et sur le plan économique. Dama ne bokk yi, buñ jël, xam nga tubaab yi ak ñun nit ñu ñuul ñi dañoo mel ne bukkeeg lëg. Xam nga bukkeeg lëg ba ñu àndee nappi, bu ñëwee rek lëg danaan ko: "Bukki, da ngay jël ñaari jën yi tey yi wala da ngay jël ñetti jën yi suba yi?" Bukki it moom naayif kile ne ko: "Garaaw, bàyyil ma xaar ñetti jën yi suba yi." Maanaam il lui faisait miroiter quelque chose qu'il n'atteindra jamais. Loolu mooy doctrine yi ngeen daan dégg, le communisme.
Le socialisme, le capitalisme, le libéralisme, yooyu ngeen di dégg yépp mooy la bukki la lëg doon dig bukki. Waaye nag li Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasulullahi indi mooy la lëg doon teg loxo, mooy bu ne ko bu subaa jëni suba yi ngay tànn wala jëni tey yi, mu ne ko jëni suba yi, moom la muy jël da koy daal di jëfandikoo, mu amal ko njariñ. Bu ñu nangu ñu di ñu miroiter ay doctrine économique yoo xamante ne ña ko bind xamoo dañoo teg seen kaasu sàngara bind ko, xamoo ba xam dañoo fay seenu cigarette bind ko, xamoo ba xam sax ci état d'ébriété lañ ko bindam déet, nga di ko jënde lii nga xamante ne mooy njàngalem Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasulillah. Réew mii ñu nekk, le premier ministre togolais Edem Kodjo wax na ko, Afrique su bëggee développé day inspiré wu ci njàngalem Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasulillah, mooy ay nit ñu polyvalent, ay nit ñu am probité morale, ay nit ñu ancré dans leur culture, am identité boo xamante ne foo leen seen xam. Ab murit mën naa sol costume ba gën a rafet, waaye bu ñëwee bu nuyoo yow rek, bu commencé wax, soit da nga ko identifier ci dress code, wala nga identifier ko ci langage, wala nga identifier ko ci ay actes yoo xamante ne moom lay def yow. Bu loolu lépp amul, yaatu dënn gi ak serviabilité bi nga xamante ne moom lañ leen formé, ndax rabbi ashaabaka bil himmati biñ ko defee muy ab machine nag doon ab carcasse gin ko roof mooy xidma. Loolu ci la sëriñ bi formaté murit yëpp ba ñu nekk nit ñi nga xamante ne ñoom la ñuy recevoir dans les pays les plus xénophobes du monde. Kon daal xam naa bokk yi lii duuf ci li juuf li loolu heure bu ma ko waxee juum ji heure li duuf ci nag bi lépp xajandoowul ci cin li, waaye Mawahibul Akyas daal ñu ngi leen di féliciter, ma leen di bàyyiloo xel ba tey yéen intellectuels yi, surtout docteur, le kamitisme mi ngi def ay ravage, ndax nit boo ko woowee ci boppam pour mu wuy si la dafa yomb, te liñ lay gëmloo mooy Muhammad amul, Jésus-Christ amul, yooyu yëpp ay format ay imagination rek la. Maanaam les divinités égyptiennes ya nga daan dégg yooyu moo am. La culture des pharaons mooy culture bu valable. Dëgg la, culture bu nekk am na ca la ca baax, waaye ñun daal wuy si nañ woote Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasulillah, te gëmm nañ nag warif beneen woote bu mu mën di doon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Cheikh Omar Bamba imam, waxtaan wi am na solo lool, te yaakaar naa ne ñi ko déglu ñëpp am na jàngin wun ci jële tey dégg nañ ko. D'une manière ramassée daal, li ñu mën a dégg sur le modèle économique mouride mooy c'est un modèle boo xam ne Serigne Touba moo ko indil boppam si jële ko si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Yàlla suñu borom, foofu la ko jëlee. Te modèle la boo xam ne day nekk nit ki dina wut am-am ndax mënul ñàkk, waaye bu koy wut da koy wut d'une manière licite. Te am-am moom bu sellul wala mu jaar fi mu war a jaar, daanaka ki koy jëfandikoo mën naa gis ay jeexital. Te gis nga même modèle tubaab yi ñuy topp sax moo ne donte duñ ko topp, waaye ñoom dañ koy bu ñuy wut dañ koy wax, dañ naan ñaari façon ama am, ñaari façon la ñuy wute am-am, mooy li tubaab bi di wooyee la fin justifie les moyens. Mu ne boobu mooy benn bi. Beneen bi nag mooy façon am-am bi nga xam ne ki koy wut da koy tënk ci wutin woo xam ne bu ko amee moralement dina serein. Loolu ay Allemand ñoo ko développé, tudde ko le Zweck rationnel ak le Wert rationnel, muy ñaari modèle yoo xam ne nit daf koy wute am-am. Comme que nag Sëriñ Tuubaa mii nga xam ne moom la ñu jox suñu bopp yaakaar ko, xam na loolu ba am num nu ko tënkalee. Ñun wax dëgg fa Yàlla am amatul lay, ndax ni mu expliqué ni ñu tabaxee jumaa Njaaréem rek, nga xam ne boobu tubaab baa ngi laaj 1 franc impôt, am problème mu jot ko. Sëriñ Tuubaa laaj 28 franc, mu daj mu ñëw a ñëw ba ëpp. Sëriñ bi dana leen saa boo leen amatee soxla wute ko nii ma ko defee, dina tax ngeen faj seen soxla ba pare sàmm ñaar, mooy di ngeen faj seen aajo, sàmm seen diine, sàmm seen ngor. Te fi mu ne nii Looloo jafe. Nit dana am aajo faj ko, waaye saa bu am na koo xam ne bu fajee aajo ba pare, diineem demaale na ca. Am koo xam ne bu fajee aajo ba pare, ngorom demaale na ca. Lii ñu Sëñ Tuubaa tegal nag, boo ko toppee di nga faj sa aajo, dese diine, dese ngor, ba noppi nag am ngërëmal Sëñ Tuubaa. Kon loolu day méthode boo xam ne jàpp naa ne jaratul ñuy sonal suñu bopp ci yenn. Wax naa ko sànq fii, gis nga méthode ak modèle yi ñuy dégg yëpp day bëri ay manquement ba moo tax muy succédé wu day bëri. Li tax muy multiplier wu mooy modèle bu nekk bu dawee quelque temps rek day am manquement. Manquement bi mooy day am lu mu manqué. Li mu manqué nag, li ci ëpp mooy ñi doon wax ci modèle boobu yitte woowul nit, yitte woowul doomu aadama, liggéeyuñ ci nit ba noppi soo ko teg modèle bi. Danoo liggéey modèle bi rek andi ko pour nit ñi ne ci. Sëñ Tuubaa nag daal liggéey ci nit ba noppi, defar nit ba nit ki sotti, ba mu nekk koo xam ne kenn mënu koo ger, kenn mënu koo worloo, kenn mënu koo fenloo, kenn mënu koo def loolu Yàlla suñu borom bëggul. Bi mu defee loolu ba noppi nag, si la soog a nag ñëw daal di nag samp nag modèle boobu si biir nit ñooñu. Kon ñooñ bu ñuy génn dañuy nekk des produits finis yoo xam ne ils seront incorruptibles, mais ils seront de vaillants soldats quand il faudra combattre. Pas combattre d'une manière physique, mais combattre comme li xew léegi, xeex ak sa bakkan, jëflante nit ñi, waaye nag mën a joxe sa alal te Yàlla rek tax, ngir jëm Yàlla. Sëñ Tuubaa si loolu la liggéey. Modèle boobu nag mooy le modèle mouride. Peut-être que si kanam tuuti, bu demee ba ca kanam, nit ñi dinañ am une appellation précise du modèle, mais le modèle mouride, c'est ni ko kii professeur kii di waxee, le sociologue de l'IAM là, Djibi Diakhaté, le management, c'est un modèle de management spirituel. Te xam nga la spiritualité dafa échappé wut tubaab bi, waaye gëmuñu ko, moo tax duñ ci tënk dara. Sëñ Tuubaa nag génnewut loolu. Lim njëkke mooy dana jàngal nit ki ba mu xam, mu yee ko ba mu yeewu, mu yar ko ba mu yaru, ñu soog koo dénk dara. Kooku li nga ko dénk du ko yàq. Loolu mooy le modèle mouride. Kon je pense que on n'a pas besoin di sonal suñu bopp seen yi, donte nag faw ñu dem wuti xam-xam bi, ndax mënul ñàkk. Nit faw mu wuti xam-xam ba peeg ko, mën di def parfois des comparaisons. La comparaison ne signifiera pas forcément que ni dañuy jéem a comparer Sëñ Tuubaa ak dara, déedéet, mais au moins qu'on puisse savoir que li ñu am moo gën lee. Kon il faut qu'on ait des éléments de comparaison. Loolu nag Sëñ Tuubaa dimbali nañu si. Te ni nga ko doon waxee sànq ne modèle mouride, ki nga xam ne tey mooy suñu partenaire si forum bii muy Sahel Gaz, ki ko sanc muy Baye Alla Sène, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral te wéral ko. Si modèle mouride la sance Sahel Gaz. Tey bis bii ñu nekk nii, Sahel Gaz moo nu su gunge. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen remercier vraiment si ouverture bi ñu am ak ñun. Lii tamit si xam naa yéen ñëpp laa koy wax rek, ñu les entreprises mourides yi fi nekk na ñuy jege ak ces genres d'événements et de forum, parce que mënul ñàkk. Il va falloir que ku nekk fi nga nekkee rek nga am loo fa loo noo ko féetalee, waaye ñuy fësalante, di jàppalante. Bu ko defee yu mel nii, la tenue et les organisations de ces genres d'événements vont être plus faciles à faire. Donc ci biir waxtaan wi tamit, tey forum bi dañ see waajaloon ñaari exposition yoo xam ne vidéo projecteur lan mujjul am, muy exposition boo xam ne dañ ko doon def sur le modèle mouride. Sëñ Saliou Diouf, mais nga xam ne université Thiès la jógee, la jànge, di un économiste mooy de formation, moo ko waroon def. Beneen bi, sëñ Ablaye Diouf mii moom tam philosophie la def, waaye sax mooy bi ak yaasi sëñ Ablaye dafa jiite woon benn proposition de traduction benn livre, Zaadu Zawi Taxallumi. Saa su ma bëggee wax tamit téere bi mu daw, Zaadu Zawi Taxallumi, ba proposition de traduction bi disponible na. Loolu yëpp il était prévu ñu def ko tey ci bis bi, waaye malheureusement pour des contraintes de temps ak tamit bi ñu xëyee ñëw ni organisation bi chamboulé woo, moo tax mënuñu ko def. Waaye dinañ am benn créneau boo xam ne loolu danañ ko mën a doxal après, plus tard. En tout cas sëñ Saliou moom mooy jëriñu daara ji, sëñ Saliou Diagne moom mooy jëriñu Mouwahiboul Akyas yi. Moustapha Keita mii moo yor secrétaire général bi, ak magum tàllu yi fi teew yëpp. Waaw, ak ñi jiite kuréel bi, sëñ Ablaye Kébé, ñoom ñëpp rek, ñoom Moustapha Kamal nga xam ne tamit ñoom ñoo yor tout ce qui est digital si wàllum liggéey bi, ñoom ñëpp. Sëñ Xaadim, Moustapha Kamal mi xam naa yéen ñaar ay naataango ngeen, ndax moom cyber sécurité lay jàngale moom tamit. Waaw, Moustapha Kamal, xam naa gis nga rek buñ kiyee dana feeñ. Waaw, kon daal xam naa bu fekkee ne sëñ Saliou amul leneen luñ si yokk.
Mën nañoo yëkkati jataay bi, di santaat ñëpp, di leen gërëm di.